Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi nga xamante ni bii yéen a ngi suivre seen site bi di Kewel Info. Nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu koy defee chaque jour rek. Nee naa leen Cheikhou ak Thier, fépp fu ndaanaan fekk nekk rek dañ leen fa fekk waxtaan ak ñoom ci biir làmb. Moo waral tey ñu seet ñu ñëw dalal un grand champion di ndaanaan di Armée borom benn baraak, xale boo xamante ni li koy bu jógee li koy topp ci mbooloo, macha Allah, te bu ñëwee su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Moom lañ fas yéene seq waxtaan ci Kewel Info. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Armée, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, Thier.
Micro bi.
Di la nuyu, di nuyu waa Kewel Info yëpp ñi leen di suivre. Di la ziare bu baax, di jiital ci nuyoo bi suma sëriñ, sama papa sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a yàggal taxawaayam ci kaw suuf. Di ñaanal suma wayjur bu jigéen, Yàlla na suufu Tuba oyof ci kawam. Di nuyu sama supporter yëpp, armée yeeg arméens yi. Fépp fu supporteru armée nekk rek, maa ngi lay nuyu. Di jiital ci nuyoo bi suma grand Talla Diop. Waaw, di nuyu waa benn baraag bi yëpp.
Kan mooy Armée?
Armée doomu benn baraag la. Waaw, juddoo benn baraag, yaroo fa, jaar daara, ñëw, Yàlla nattu ko mu nekk ci làmb. Di ci góorgóorlu. Waaw, di ci bay waaram bu baax nag.
Armée la moo ko dugal ci làmb?
Làmb, waa, bëgg-bëgg moo ma ci dugal. Vraiment, ndax benn instant bi ma jógee daara, sama yaay ma jàng métier la ma choisir loon. May jàng métier en même temps boobu, période boobu sama xarit yi tëgg benn mbapat. Ma ni damay bëree, gars yi def ay ree. 72 heures loolu du ma ko fàtte. Yàlla dogal ñëw ma bëre si nag, ay mbëre si doon bëre ñu nga xam dañ daan entraîné, man daaw ma entraîné sax. Waaw, liggéey wàcc nekk sama bopp laa nekkoon. Ci laa ci bëree ba ma finaalu, 72 heures loon, vendredi, samedi, dimanche. Ma ci finaaloo nag, ma ñàkk final bi. Ki ma daan am saaku ceeb, man ma am benn gros suukar. Gros suukar boobu moo ma dugal ci làmb.
Ndeysaan, moo la dugal ci làmb.
Oui.
Armée, ndax toj na mbapat?
Oui, toj naa mbapat bu baax a baax a baax a baax kay.
Comme yenn champion la Armée bëral ci làmb, ci mbapat?
Waaw, ñi ma bëreel daanaka nag, comme li may wax rek, bë seen kii bu taxul ñu demal, mais am na ñu ma bëreel ñu bëri, gis naa leen ñu bëree, ñuy bëre arène. Ku mel ni Boy Casa.
Boy Casa.
Bu Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw, moom laa mujjee daan mbapat. Waaw, ku mel ni ay Demba Solo, daanaa ko gis muy bëre arène, mais gëj naa ko dégg. Ku mel ni
Solo ban la bi nekk école de Balla Gaye wala boobu?
Est-ce que nekkul woon ginnaaw raay su ma juumul? Xam nga bëri na nag mbapat ñi ma ci bëri, ñi ma ci daan bëri na, ay Tumaane.
Tumaane.
Waaw, bu Pikine.
Ndeysaan.
Déggal bu Caaroy.
Caaroy.
Waaw, ay.
Tumaane, waaw, mooy. Waaw, mooy kii, mooy turandoo frontière numéro 2.
Waaw, bëri na ñoo xam bëri nañ mbapat daal. Waaw.
Ci léegi nga dugg arène, sa premier combat arène ñaata la ak ñaata combat nga bëri ci arène bi?
Waaw, man bëri naa 12 combats.
12 combats.
Waaw, 12 combats, am 10 victoires, deux défaites.
Deux défaites.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na défaites yi yem foofu.
Deux défaites yi.
Victoire yi yokk.
Kan ak kan moo la ko daan?
Waaw, Tafa Gueye 2 moo ma daan ak Thiat Boy Bambara.
Thiat Boy Bambara. Nga am ñaata victoire? 10 victoire.
10 victoire, waaw.
Sa 10 victoire yi ba ban moo la ci gën a neex?
10 victoire, non, victoire bu naqari amul.
Waaw, naqari amul.
Mais vraiment sama première victoire moom neex na ma trop, ndax boobu maa ngi sama entrée ci làmb la. Waaw, ma ñëw war a bokk. War a bokk, xam nga loolu moom boo ci daanee moom day doon affaire bu nga xam da lay marqué.
Bu ñu dee rappelé Armée, kan ak kan la bëral ci làmb? Ay Frasier.
Waaw, ay ma xool Raabu Fass, Frasier, Ndiaga Diop.
Boy Niang ne Maguette Seck.
Boy Niang, Fra kii nu mu tuddati, Tafa Boy Bambara, Mbaye Diouf, ambulance bu Thiès. Waaw, ay.
Damay taxaw sa ñetti combat def si jàngat. Muy sa diggante ak ambulance bu Thiès. Laataa loolu da ngaa ñëw bëre ki nga xam mooy Tapha Gueye numéro 2 Tropica. Bi nga ko jëlee, ñu ne la kii mag la, moo la jiitu ci làmb, nga ñëw ak fugg ak naagu wala. Ba perte combat loo ma ci yow combat boobu?
Waaw, combat boobu sama combat la woon, mais Yàlla dogal na ni boo warul daan moom doo daan.
Dëgg la.
Ndax maa ngi ndaw, maa ci toll boobu, maa ngi ci dynamique victoire bu doy waar. Waaw, période boobu néew na sama morom bu am loolu. Tegale sept combats, sept victoire.
Ndeysaan.
Waaw, loolu bëri na ñoo xam ne tey boo leen xoolee seen palmarès, suñ commencé seen premier combat dañuy daanu wala dañuy daanu di jóg di daanu waat. Mooy loolu. Yàlla dogal nag ma tegale sept combats, sept victoire, mu doon lu rëy si man tamit. Doon lu nga xam ne tamit yombul, ma koy sant Yàlla bu baax. Boobu tamit mën naan fougue de jeunesse moo ma yóbbaale ba ma ñàkk loolu.
Nga ñëw ma freiné la, ndax xam nga combat boobu la moo la ko perte loo?
Waaw, combat bi, ah, damaa jàpp ne damaa war a daanu daanu ah.
Mais Armée war na xam ne kat erreur bi laa def kat ba perte ci combat bi.
Erreur bi de mooy yanu bis bi ba mu ëpp rek. Waaw, te bis daanaka kenn du ko yanu.
Bis bi rëy ci yow daal.
Waaw, bis bi rëyoon na trop, sama premier grand combat la.
Léegi rëy bi nan la? Adversaire bi la wala mbooloo bi la wuy si la wala qu'est-ce qu'il y a?
Mbooloo bi bari na ba jaaxal ma lool. Waaw, bari na, macha Allah. Waaw, ma ñëw tamit war a bëre premier grand combat. Waaw, affaire yi daal xaw maa yi lépp yokk xam nga.
Soge la quoi.
Waaw, affaire daal mooy loolu.
Léegi nga jógee fa jël défaite. Jëlaat koo xamante ne bii tamit moo la ëpp expérience ci làmb te moo la jiitu ci làmb, muy sa diggante ak Mbaye Diouf.
Waaw, bi ma ñëwee Waaw, ma ñëw teey, indi teey.
Boobu tamit nga ñëw métti trop encore.
Xam ni li ma ñàkkloo woon bee waru maa ñàkkloo fii. Indi teey, indi fulla fayda, metti na mais ma gérer ko, Yàlla may ma ndam, ma ñibbi ah.
Mais combat le temps ngay am victoire tamit métti na ci yow de, parce que encaissé nga ay coups, dem ci ardo dikkaat.
Waaw, làmb moom bu yomb amul, surtout maag nag. Nga xamoo defet, nga jékki-jékki jóge ci defet. Boo ñëwaatee looy def day leer. Waaw, amaana sax li nga mën dëgg-dëgg mën nga koo bañ a def. Da ngay teey, ndam rek moo lay ñor jour boobu.
Bi nga ko jógee koo bëral Tafa Boy Bambara.
Waaw.
Nga am ndam ci kawam. Léegi boo la dégg nit ñi naan Armée ay paa lay bëreel, ay mag lay bëreel. Looy wax ci loolu?
Ah, loolu yow laay laaj ba xam ñaata combat laa def.
Parce que gars yi dañuy gis ñu ne Mbaye Diouf, ñu ne mag la. Tafa Gueye 2 mag la. Tafa Boy Bambara mag la. Da nga bàyyi say morom yi saf sap war leen jël te jëloo leen.
Waaw, léegi ñi ci des ñot ñooñ rek laa bëreel arène.
Waaw, déedéet.
Ah, eggaleel.
Bëri nga sept personnes yoo xam te ne bii say morom la daanaka.
Ëpp na sept, neel neuf personnes.
Neuf personnes.
Waaw, kon noonu la làmb, loolu la.
Mais gars yi ñoo lay jëwee jëw boobu quoi.
Fii moom amul kenn ku nga xam ne day bëre ki maaseel rek, amul ci àdduna. Amul ci làmb ji te du fi mës a am. Da ngay bëreeg ñi nga maaseel. Su la ci Yàlla génnee nga bëreeg ñi la mag. Soo demee ba yegg nag, bëreel say rakk rek yi yëfi nekk. Ñetti adversaires yi ñoo fi nekk te ñoo fi mës a nekk. Waaw, amaana nag ñiy wax loolu dañoo amul njàngat bu baax. Ndax damaa tegale dynamique bu doy waar. Su ma bëreeg ñooñ nag damaa war a laaj ñi nga xam ne ñoo mën a may chance bu ma mën a yegg ci mag Te phase boobu laa nekk ba léegi sax.
mën a yegg ci kaw.
Jógaguma ci, Yàlla na ci Yàlla gën a jàppale.
Bi nga jógee si Tapha Gueye 2, sa ban combat moo taxoon sa diggante ak Dumbul?
Waaw, sama diggante, déedéet, maag Tafa Boy Bambara, maag kii ambulance, après ambulance.
Ambulance.
Maag Dumbul.
Waaw, sa combat ak ambulance bi gars yi sumee ko gis état de forme bi mu indi. Gars yi ne Armée bi ndax ambulance ëpp du ko sàcc doole. Wala ñu gis ni nga bëreeg moom combat rapproché, arbitre bi rek nga dox ci kawam.
Waaw, loolu
Da nga doon daw xeex wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, daw xeex boobu waxu nit ñi rek. Ne munu ma koo yëngal nii naa ta boobu bir na ma ni man xamuñu. Xamuñu ma carrément. Am mën nga maa ëpp muscle, mais pour nga ëpp ma doole du yomb.
Du yomb.
Ndax gënuñu maa ñeme liggéey. Waaw, ku ma fekk ci din yee wala nga fekk ma saal may entraîner, doo def lu ma deful. Xam naa ne dinañ leen jaaxal nag. Ñoo ma ëpp nag laf, ñoo ma gën a diis, damay nangu. Waaw, mais tamit pour ëpp ma si jom yombul de.
À part combat bi jeexee ci coow, Armée daan na ko, daanu ko, quatre appuis la wala amul quatre appuis?
Waaw, loolu yàgg na fi làmb moom. Nit moom ku dul juum amul, arbitre bi dëgg la moo juum. Bu vigilant woon lool, làmb ji du yegg foofu.
Mais est-ce que Armée sentir na ni adversaire am def na quatre appuis?
Waaw, mën naa ko bañ a sentir. Nit tas nañ combat ba tay, ñaar ñi jàppante ñu tas combat bi. Fii gis nga ko yow, gis nga ko, gisati ko. Ñu tas combat bi, mbër mi daan sax di laaj lan la. Ñu yëkkati loxoom, fekk sit am na bu yàgg te xamul.
Dëgg la.
Ñu continuer jàppante, arbitre bi xam ni sit am na, mu tas combat bi joxe. Waaw, loolu tamit nit ku dul juum daal amul.
Après nga dugal
Juum tamit xam nga lan moo ci bonoon. Ñu juum continuer. Mais biñ demee xam ne ni carrément kii moo daan première action bi. Ñu jox ma victoire bi, may sant Yàlla rek. Nangul leen ko.
Nga jógee fa encore, après ñu doxoon sa combat sa diggante ak Dumbul. Nga jël avance, mu jël avance, moom mu dem Europe préparé, bi mu demee ñëwaatul. Après noo ko dundee?
Waaw, loolu moom la concerné. Waaw, li tax ñëwaatul moom la concerné, mais en tout cas daal amoon nañ combat, waaj ko, sonn ci trop. Ñëwul, Yàlla dogal ñu année balance. Xaar ba saison bi stop, mujj ñu bëre. Après à la fin lañ mujjee am caat, jël nañ ko, bëre nañ ko, daanu nañ. Làmb jooju noonu la mënoon demee. Ndax làmb ji daanaka lépp tolof tolof la. Waaw, làmb ji lépp tolof tolof, jël nañ ko, waaj waaj bu metti. Bëriwuñ, ma ñàkk si waay jur ci diggante bi. Waaw, mujj làmb jooju daal. Sant Yàlla la, kooku cant laa koy tuddee.
Jël nga ko Jël nga ko, bëre woo ci, def ci année balance 3 ans.
Diggante 2 ans. Diggante bi nga wàkk nga perte ci sa wajur bu jigéen. Demaat ba ci biir sa combat ak Thiat taxaw. Lu tax nga jël Thiat?
Waaw, promoteur moo ko tëggoon, moo ma joxoon ko xaalisam kay, avance bële bu bëggee combat bi kay day gën a yomb rek.
Léegi avance boobu dafa mujjee dee wala dafa mujjee motali wala?
Waaw, loolu moom ci digganteem ak manager bi la rek. Waaw.
Sa manager xanaa dina ñëw daal lay rendre compte que ne la kat promoteur bi yokku na avance wala la joxe beneen avance wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, dolli na, jox nañu, mais tamit mooy loolu daal. Ñun amuñu problème yooyu, wax dëgg Yàlla.
Diggante bi nga jël fii combat bi di ko waaj, di ko préparé, sa wajur bu jigéen daal fi bàyyi ko, sa diggante ak sa wajur boobu, est-ce que mën nañu ci dikkaat ni mu meloon ci yow ak ni nga meloon ci moom?
Waaw, kooku moo nekkoon benn lumière bu nga xam moo ma doon niital sama yoon. Waaw, di ma taxaw ci lu bare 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 bare. Sonn ci man torop. Bëgg ma ndax maay caatam. Waaw, moom daanaka sama lépp moom la woon. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dajeeg soppeem ba Seydina Muhammad. Waaw, ndax yéen wayjur bu yërëm njabootam la. Deseelul njabootam daara. Yar na leen fam leen war a yare. Yiir na leen, tette na leen, lépp lu wayjur di defal doomam defal nañu ko. Chaque jour liñ am mooy di ko ñaanal.
Dëgg la.
Yàlla na suufu Tuuba sedd ci kawam. Yàlla bu mu dajeeg dara lum ragal ci bàmmeelam.
Dëgg la.
Waaw, kenn la woon ci man. Waaw.
Léegi bi nga jëlee combat bi, préparé sa diggante ak Thiat bu Boy Bambara. Ñu gis ni nga bëri Thiat Boy Bambara, loo may wax en personne?
Waaw, maa Thiat moom, waaw, combat lañ doon bëre, Yàlla dogal mu am ndam sama kaw. Combat bi préparé nañ ko, lépp lu ñu war def nañ ko. Mais aussi jaam pexem Yàlla ak dogalam. Jour boobu Yàlla moom la dogal daa war a am ndam suñ kaw, mu am ndam suñ kaw, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax nag. Waaw, wanewuñ fa ñàkk jom wala ñàkk fula wala ñàkk dara. Liggéey nañ, Yàlla may ko ndam suñu kaw. Ñu sant Yàlla rek. Di xaar leneen duy ñëw rek.
Mais combat woowu, ndax Armée xaw fa néew doole tuuti ci kanamu Thiat, nu nga ko bal ci kaw taxu ko buñ jege saako yi, te foofu jàpp nañ ni Armée bi amoon doole bi 100% war na fa mën a jeexal làmb ji.
Non, su ma ëppoon doole Thiat, bërët lañ def mu jóol ak man, taf ma plaqué. Ma rëpp.
Jugaat.
Xool ko muy dóor, ma daw bëtt ko. Di dem, dem naa bay jàll. Loxo bi moo ma dal ci baat, ma tourné. Mais loxoom da doon kii nii rek, loxo bee ma delloo si waat.
Loxo bee la indiwaat.
Waaw, ñu continuer jóg. Ma xam ni kii li ma yaakaaroon pour man ni ma gënee diis moom ëpp doole.
Waaw, demewul.
Mais ma sentir ne kii ëpp ma doole. Ci laa dox ci kawam. Bëgg a jeexal combat bi kutoo kut ci loolu nag, ci la mën naxee daan ma, ndax bëre moom ku juumul.
Doo Dëgg la.
Match nul rek a fay am.
Bi nga daanoo après tolof tolof yi nga passé ginnaaw ak bi nga daanoo, nga yëg lan ak nga sentir lan?
Waaw, li may wax rek, ma santaat Yàlla bu baax. Yàlla bi ma daan may moo may sama morom. Ma sant ko bu baax. Ci loolu di ñaan Yàlla leneen lii ñëw dàq fuuf. Te ndaw laa, maa ngi ci yoon bi. Ba bàyyeegu ma. Di ñaan Yàlla li ci kanam gën a neex rek.
Ndeysaan. Nga jóge fa jël le tarkinda de tarkinda yi muy Fëgg la, te nga jël Fëgg la.
Waaw, mais promoteur moo ñëw bi, ndax man su ma doon kii nu mu tudd hivernalu rek, maa ngi ak avance jàmbur. Làmb ji ni mu demee woon année bi passé, daanaka ba saison bi ubbi dañ may soog a wax combat, ma xam làmb ji changé na. Biñ ma ko proposé tamit, gars yi waxtaan ne baax na, ñu jël. Yàlla dogal ñu waroon a bëre mois de mai bi. Xaw ma juin, waaw, mois de juin bi. Far Yàlla Covid bi ñëw, xam nga. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na fi jeex tàkk. Waaw, ci loolu nag après ñun ñu nekkaat ci rek, ñun ñu ngi ci. Waaw, di xaar. Bu ko Yàlla tuddee daal dinañ bëre, su ko Yàlla tuddul tamit ma xool leneen, mu xool leneen aussi.
Mais loolu lu muy wund, bu ko Yàlla tuddee dinañ bëre, te nga jël avance, mu jël avance?
Waaw, parce que man maa ngi fii di liggéey, moom gisuma ko, dégguma ko.
Mi ngi États-Unis di préparer combat.
Waaw, bu dee moom la mu ngi préparer tamit. Moom la, bu dee day teg xel. Moom la concerné. Waaw, damay dégg ay waxam, mais man basé wu ma foofu, man lépp lu ma war sama làmb rek maa koy def.
Lu mu wax?
Ah, li mu wax kay dégg nañ ko. Di wax ay waxu naxa saxa nag, moo xam moom bopp bee xaw a dem.
Nante la nag.
Moo Ñoo gën a nekk nante.
Nante la de kooku.
Xam nga ancien nante ak nouveau nante mënuñoo yam.
Mais ancien bu dem ba ñëw day xam affaire yi, ruq yëpp lay xam.
Ñoo ko gën a xam. Ñoo ko gën a xam.
Lu mu wax?
Leer laa la wax. Xanaa ay waxu naxa sax nag ay promoteur bi su ma neexee bëre moom, man dama am intérêt pour bëre ak moom. Moom daa daanoo daanu ba fati.
Mais Armée nag bëreeg fëgal la loolu carrière.
Non, du woon léegi Du woon léegi.
Lu am solo la.
Am ñu bëri combat bi dañ koo bëggul woon sax.
La moo tax ñu koy bañ?
Waaw kay.
Da nga ko bañ?
Non.
Da nga ko raw wala?
Dynamique gu defet yi mu jógee waxantu wala ki ko daan sax moo gën a yokk tax xam nga mbër. Boo xamul foo jëm, ay dellu fa nga jóge woon.